Ko dékk micro bi.
Di ñaan mu yàgg fi te wér.
Waaw, ñi nga xam ne mooy
Di ñaan lépp lu mu naal Yàlla na ko àggale.
njaboot gi ba tey ay rakkam ñi ci mel ni Xaadim Cuun ak ñoom ñi daal di gisaguñ leen, xëy na ci kanam dina.
Mbàkke, sant nañu ko. Nun cantaakoon sant nañu Sëriñ Mountakha. Bu ma ko waxee nag kenn du ni lu tax. Maa ngi beral nuyoo Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu Sëriñ Saliou, sunu sang ba, sunu sëriñ ba, di ñaan mu yàgg fi te wér. Moom day dimbali nañu, tegaat nañu ci yoon, delloo nañu xel kom, delloowaat nañu ci daara ji, liggéeyu daara ji. Moom amuñu pay, ndax ku lay liggéeyloo ci Sëriñ Touba mënu ko fay, te liggéeyal Sëriñ Touba yombatul, te moom day mën na laa mën na noo liggéeyloo ci Sëriñ Touba, ndax ci loolu rek la ne. Moom it maa ngi koy beral nuyoo bu wér, di ko sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di sant njabootug Sëriñ Saliou Mbacke gépp, di sant njabootug Sëriñ Touba gépp, képp ku sant Mbacke maa ngi lay màggal, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu bépp cantaakoon ak fu mu mën a ne tey ci biir réew mi ak bitim réew, ndax xam naa ni fu waay ne tey yaa ngi seetaan barab bi, barabub Sëriñ Béthio bi nga xam ni waxtu wii moo fi daan toog di ko dundalee noonee mu ko daan dundalee ci anam bii rek. Way Sëriñ Saaliw kañ ko jàng xasaay ci Sëriñ Tuubaa yi, rendi bernde, loolu nga xam ne moom la defoon diineem. Kon ren dama cee yëg cant goo xam ni cant gu rëy rëy. Cant gi mooy moom de wóor na ma ni loxoom baa ngi ci ñun. Waaw, loxoom ba, loxoom bu tedd ba teg nañu ko, te dara mënatuñoo tee dem. Faaw rek ñu liggéeyal ko, namm nañu liggéeyal ko, ndax moo ñuy dimbali rek. Moom de ku mu dimbali rek nga man ko. Yëg nañu nag ndimbalam bu wér ci ni dañuy door di ko liggéeyal, di ko àndandoog yéen ñii rek, yéen cantaakoon yi. Maa ngi nuyu sunu waajur yi fi teew, di bàyyi Murit Cuun, nuyu soxna Aïcha mook soxna Mboose, sunu waajur yu tedd yooyu nga xam ni lay ñoo gore. Soxna Mboose, soxna Aïcha, mel na ni ñooñu lu ma wax ci ñoom cantaakoon yi xam nañu bu baax li may wax ci ñooñu. Soxna yu tedd yooyu maa ngi leen di beral nuyoo ñoom tamit, di ko beral seenu njaboot, mooy sama rakk yi ci njiitul Sëriñ Xaadim. Xam naa ndeysaan jeexital yi tukki bi ak préparatifu màggal gi, xam naa ni rek ci la ne ba moom, xam naa ni coono jàpp na ko, moo tax sax gis teewu fi. Waaye maa ngi leen di seereel cant gu rëy bu ma am ci rakk yooyu nga xam ni sëriñ bi boole na ma ak ñoom. Kenn ku ci ne rek maa ngi yëkkati kàddu cant ak ngërëm di la ko joxe, muy góor muy jigéen, ñoom ñépp nag bàyyiwuma kenn. Di nuyu ak di sant taalibe yi fi teew yépp, ndax lii kat lañu aadawoo di leen baaxoo, mooy di daje di sant Sëriñ Saliou. Loolu nag gis naa ni def ngeen ci pas-pas, ndax bâche bii ñu fi def bâche u 1000 mètres carrés la. 1000 mètres carrés nag lu ko fees du ay caaxaan.
Kon mel na ni wuy si ngeen cant gi, te loolu rek moo war a am. Won ngeen ma cofeel, won ngeen ma fu ngeen ma teg. Wax dëgg Yàlla, awma seen pay. Seen jaan wàcc na, digal naa leen, jëf ngeen. Màggal gi, gis ngeen ni ngeen ko àndee ak man. Taalibe yi ren dañoo miraasu def lu nu man ak lu nu mënul. Màggal bu ñu def rek, bu ñu mas a def rek, biyee ci dàq. Loolu nag, ah, faaw nu wax ko. Màggal bu ñu mas a def rek, ab biyee ko fooxa nag. Loolu nag day wone ni Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw. Firiku na ci, firiku na sax ci bâche bi ñu toog, ndax bâche yi ñu daan bâche daawul toll nii. Nag yiñ fi tër moo ëpp nag yiñ fi tër daaw fuuf. Te ren li ciy dàq mooy dañ maa dàqal sax ay nag. Ginnaaw bi ma demee jënd ay nag ba indi, gaa ñi dañoo dem jëndaat ay nag indi dolli ma. Ousmane Fall Sarr, Assane Dia, docteur Khadim Ngom, ay gétt la ñu dàq indil ma, te boole koo xeeb ko, naan ma daal sëriñ bi nag lii moom xeeb nañu ko. Man leen yéen seen jaan wàcc na. Kon ren war na maa wax ba xutti ko. Barke Sëriñ Touba bu ma des gor. Taxawaayu sëriñ bi, sëriñ bi, ah, kooku rek man ngërëm. Waaw, maa la wax loolu, kenn du ko jam dem naa. Man de wóor na ma ni dana nu yokk dimbali, ndax sunu xol bii de pas-pasu liggéeyal ko képp a ci ne. Fasunu yéenee def leneen wala yittewoo leneen lu dul liggéeyam bii, nu fexe mu jëm kaw, mu jëm kanam. Dañuy doog di door, nanu àndandoo rek, def nii nu def rek, ànd rek. Te wóor na ma ni lu ñu ci bëgg rek, moom danañu ko ci defal. Am naa ci yàqin. Kon maa ngi sant, maa ngi leen di sant, sant gu rëy rëy rëy. Daara yëpp nag, jëwriñ yëpp, jëwriñ universel yi, jëwriñ yu mag yi nga xam ni ñu ngi fi ne ci liggéey bi, mel ni ay gone, te léegi dootuñu ay gone. Jëwriñ ñi dëkk bi, Babacar Mbaye takkaayew, altine laa fi ñëw, léegi ma def fi 10 fan. Heure bu xëyee moog waa këram ñoo may toggal ay añ. Bi may ñëw, soxna si daf ma ni: "Waaw, fooy lekkee?" Ma ne ko: "Ah, fu may lekkee? Xanaa Touba. Bu ma yeggee foofa day samay bokki taalibe rek laa fay fekk. Ñooñu day lu ñuy lekk mën naa caa lekk." Ba ma ñëwee, ma ne Babacar Mbaye: "Yow mii nag yaa may jox may lekk. Yow de yaa ak sa soxna yi tedd yii yàgg ngeen a toggal sëriñ bi. Yéen de lu ngeen ma jox dinaa ko jëfandikoo, ndax ñeme naa leen. Yéen booba ba tey yéen a may toggal. Sa soxna yi, seen coono bi, sa doom yi nga jiite leen ni nga leen jiitee." Bilay ba sëñ Babacar, yaa baax, yaa dis gor. Bu may wax muy daw, bala maa yëkkati kàddu mu jóg. Ndeysaan, aka ma laa sant. Dëkk bii di Jànnatul Maxwa, di dëkkub Sëriñ Touba, nga xam ni li fi nekk ci ay kër, Sëriñ Saaliwoo ko joxoon Sambaay, jox ko sunu sang ba, mu jël lépp jox ko ay taalibeem, dëkke ko. Nga dëkk ak ñoom, mu nekk ak ñoom, nga saytul ko ko. Dëkk bi jàmm rek a fi xew. Duma fi dégg dara loo xam ni ku ko dégg xeeb ni doxin bi. Ay taalibe rek a fi ne. Maa ngi leen di sant, maa ngi yeesal samay ngërëm ci seen jëmm yi. Bu ma ko waxee nag mooy waa Jannatu Maxwa yépp, góor ñi ak jigéen ñi.
Jigéen ñi sax rawatina. Waaw, soxna yi ay jàmbaar lañu, ay millions lañu def ci màggal bi Jannatu Mahwa. Millions yu bare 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 lañ ci def ci soxna yoo xam ne dañuy xëy di dajale seeni 20 ak seeni 10 dërëm. Waaw, ku ne xam na jamono ji ni mu tëddee, waaye bëgg ndamul sëriñ bi rek, bëgg liggéeyub sëriñ bi féete kaw rek. Jàmbaar lañu. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant sunu bokki bopp yi, sunu bokki deret yi, ñi nga xam ni dañoo judd ci góor, ñi judd ci jigéen, ñii di ay jarbaati sëriñ bi, ñii di ay doomam, ndax seen baay ak sama baay bokk ndey ak baay. Muy ñu mel ni ñu baay murit jur, wala ñu sëñ Gille jur, wala ñu ndey kumba jur soxna. Waaw, damay bañ a lim, waaye bokki bopp yëpp rek, ñoom ñëpp rek, kenn ku ci ne na nga xam ne yëg naa ak cant gu ma am sama digg ak yow. Waa kër Alaaji Cheikh Mbaye, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Barki démb damaa toog ci biir kër gi, sama taalibe Bordeaux yu baax yi, ndeysaan Seydina Alioune Kébé ak jëwriñ Abdou Guèye jënd ab oto indil ma. Oto bi moom laa ñëwee ci tànt bi. Sama xel dem ci ndeysaan bi ñuy mujj jëndal oto sëriñ bi, Mercedes am weex bi. Moom mii Abdou Guèye keroog moo ko dawalee Bordeaux indi ko Sénégal. Ah waaw, moom mii. Kon bokk nañ ci ñu jëkk a jox sëriñ bi oto, ñu yeesalaat ko. Te moo ne man day li ngeen di def ci liggéey bi doy na ma sëkk, ndax man de ay oto yooyu sax damaa yitteelul, waaye seenu mbaax ak bëgg rafetal liggéey bi, bëgg a yëkkati sëriñ bi, bëgg a wane sëriñ bi, tax ngeen def seen jëf ju réy jii, jënd ab oto, ab Land Cruiser. Ku ko gis xam ni oto bu jar, oto bu jar ay koppar la. Daal di ma koy jox sama jëmm ju xeebu ji. Wax dëgg Yàlla, war naa sant de, war naa sant, waaye lu ngeen mës a sant, lu ngeen sant sant rek, man sant naa lu ko ëpp, ndax taalibe yi ma sëriñ bi booleel, xeeti taalibe yi ma booleel, ndax boo ko dee seet ci réew mi ak bitim réew, ñim ma booleel mooy ñi daan ne ci wetam rek, mooy ñi ko gëmoon te dëggal ko. Doy ngeen ma sëkk. Wax dëgg Yàlla, man de wutiwuma dara fenn ndax yéen. Teral ngeen ma, sagal ngeen ma, suturaal ngeen ma. Faaw nag ma wax leen ko, yéen a gore. Sant nañu bu baax Sëriñ Muntaxa bi mu joxee ndigal ci ni nañ màggal si. Sëriñ bi dimbali nu ba nu bokk ci ñi jëfee ndigal loolu. Te màggal gi kat Sëriñ Modou, Sëriñ Fàlloo ko jëkk a woote Touba fii. Ñuy dox di dox ba dëgg ni Sëriñ Muntaxa yeesal, Sëriñ Muntaxa yeesal lépp. Nun dey nu ngi ci ginnaawam, lu mu wax lanu wax, lu mu bëggul bëggunu ko. Amuñu yitte ci leneen, ak taalibe rekk dong moo nu ñor. Bu ne ma woon bu ma la gisati Tuubaa dootuma fi gis. Bu ne ma woon dëkk si sama wet ci samay tànk ma def ko. Lu mu digle rek, xool du amul xool ci kaw ak xool ci suuf. Ci loolu laa leen woo, nanu tënku ci ndigal. Lu am solo la.
Ab murit ginnaaw ba mu jébbaloo daa moomatul boppam. Sa bopp nag boo ko moomul da ngay xam ne moomoo sa bopp. Nun ay murit lañu, te ki ñu tax a doon ay murit xam ngeen mooy Serigne Sall, te mooy Serigne Touba, mooy Sëñ Muntaxa yii. Kon kooku tënku ci ndigalam rek a nu war. Kon maa ngi sant ñëpp rek. Dama ne woon bala moo gën a guddi ma jël kàddu. La ma bëggoon a wax yépp sax lépp waxuma ko, damay bañ a téye kàddu gi ndax bëgg naa ku mel ni sama gan yi nuyooguma leen sax. Sëriñ Xaadim Njaay Tasoof di sama wëlëre, di jëmm ju baax, jëmm ju Sëriñ Tubaa jiiteel, mën a wax ci Sëriñ Tubaa, am xam-xam bu wér bu ñëpp nangu, ak taalubeem ñëpp xam nañ ko. Masaalikul Jinaan ajjuma yi bu dee waxtaan nit ñi dañ koy xëccoo ndax xam-xam bu mu fay wax. Di ñu sagal saa su ne, lu ñu wootee mu ñëw toog sama wet. Te tey ku ne xam na ne kenn amul jot, nga def sa délégation ñëw fi, maa ngi la ciy sant, maa ngi lay nuyu yow ak ñi nga àndal ñëpp, di bëgg lool ci sa teewaay. Dinaa la jox kàddu ñu profité waat ci xam-xam boobu nga waxtaanal ñu ci guddi gi, waxtaanal ñu ci Serigne Touba, ndax ñun loolu rek nu yitteel. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di sant xale yi nekk ci sama wet, nga xam ni guddi ak bëccëg ñu ngi ak man, bu may dem tukki ñooy ànd, su may tëdd ñooy maag ñoo may ne, bu ma soxlaa dara ñoo koy jox, ñoo ma koy jox. Daanaka rek di daw di nekk sama disposition 24 heures sur 24, daanaka bàyyi seeni liggéey. Altine laa fi ñëw te booba ba tey ñëpp a ngi ci sama wet. Maa ngi leen di sant, waaye nag sëriñ bi ngeen koy defal. Waaw, moom day lu ci waaye def rek na nga xam ne sëriñ bi nga ko defal. Ñoom it maa ngi leen di sant bu baax, di ñaan sëriñ bi defal nu teewee ko déwén, déwén dàqal nu ren fuuf, te lépp luñ ci jëf ren rek bu déwénee ñu jëf lu ko ëpp fuuf ci barkeb sëriñ Saliou. Jàngeen jëf.
Man de sama xol sedd na.
Alhamdulilah.
Waaw, jàppal na de li nga moom am nga ko fa nga jëm insha Allah di nga fa àgg. Kon bu ma waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ba noppi, maa ngi wax ne Sëriñ Saliou, li nga wax léegi mooy moom lañu tuddee jam-jam ne doo ci dara. Gis nga ni sa xol seddee ci taalibe yi ak seen jëf ju réy ji, doo ci dara. Ab sàmm nga ci. Ab sàmm nag lay tax jur ga duñ loof, duñ réer, duñ guddee, duñ fanaan àll, ci doxam la ne. Loolu la ñu bari yërëmee te di la ci ñaanal. Loolu la Sëriñ Seex jàpp.
Toog leen, toog leen, na nit ñi toog.
Te déglu waxtaan.
Déglu leen waxtaan. Toogaat leen.
Ndigal laa bokk rek.
Ndigal laa bokk. Ku bëgg lu ma neex toogal nga déglu. Li ñuy wax lu am solo. Wax naa ba eggal sax ma ne sant ko sama njabootu bopp.
Waaw.
Ah.
Ci la bokk.
Muy samay soxna di samay doom.
Waaw.
Ñoom it wax dëgg Yàlla naa leen boole ci cant.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Boobu ba tey ñu ngi toog koy wax ñoom.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla. Maa leen jëf. Gis naa ci yéen lool. Taxawaay bi rafet na. Waaw. Ñi tax ñi def bâche bi di Bijou Diagana. Waaw, wax dëgg Yàlla moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na, aw na yoon. Yàlla na ko gën a man. Barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëf.
Jërëjëf, ndax li nga def tey jii dafa rafet lool.
Li nga waxoon keroog ca Ndakaaru ne ma guddig màggal na nga ñëw ñu bokk fanaan ca baas ba waxtaane Sëriñ Tuubaa. Waaye bi may dikk maa nga gaare ca Elton ba nga xam ne ca bori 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 booy dugg ndaam ndax yoonu xam fii sax diggante bi ñu la fekk fii jàmbaar lañ, ndax boo jaaree ci tali bi doo ñëw. Waaw, waaye yoon wu doyoo doyoo doy war la. Daf maa fàttali la Sëñ Tuubaa doon wax naan surman tuhibbu wa in sattat bika daaru aw xaala min duni sahlun waaw. Nee na koo sopp fu mu nekk demal fekk, donte da ngay jaar ci joor ak manding ak mbotox botox, demal fekk. Loolu la wax. Waaye gis nga lii ni nga waxee léegi sa baas bi ak lamp yu rafet yi, macha Allah. Sëñ Tuubaa daa wax ne fussu la daa galwa wa inda ba fari bi ma.